Parce que nit bis boo ko joxee ay garantie rek, lu mu jàppoon dina ko teg.
Kan moo war a dox loolu? Ko ñan nga jàpp ne xëy na ñoo waxagut ba tax mbir yi taggatee mbir nii? Ñan ñoo ci war a dox?
Ñi ko war a dox bari na. Société civile bi mën nañ koo dox, la société civile. Te am na d'ailleurs ñu gëm ni war nañ koo mën a dox, mais ubbi luñ leen benn porte. Waaw, mais un élément comme Alioune Tine, da ngaa mën a jël ku ko gën a crédible fii ci réew mi. Bu fekkee par parloo woo, mais nañ ko ubbil ay porte, parce que lépp lu mu leen waxoon teg nañ ci seen bët. Les religieux yi ñuy wax di leen attaquer, jéem nañ ba sonn. Mois de mars, sëñ Mountakha dafa def effort bu rëy rëy. Moo tax ñi naan xalifa généraux yi nañ wax, ñooñu amuñu information. Xalifa généraux yi mosuñoo dëñ di wax, parce que mois de mars bi coow li ni kur, sëñ Mountakha ci boppam dafa yebal sëñ Bass Porokhane mu ñëw ñaan président Ousmane Sonko ñu teg lépp ci suuf. Waaye recommandation yi mu joxoon Macky Sall, kenn appliqué wu ko. Loolu mooy erreur bi.
Ci Macky.
Ci Macky. Mais yooyu yëpp mën nañ ko dabaatal ba tey, parce que tey nekkatuñ ci pour lijjanti ay erreur, tey solution lañ bëgg.
Mais kañ lay doon? Ndax mbir yaa ngi gën di doy waar.
Mais
Bu ne yaa ngay woote ëllëg ne dañuy dem ci waa place.
Diplomatie boo koy def, doo ko wax ci télé.
Ah, mais am na Oui.
man li ma gëm. Ci contexte bi am na ñoom ñu ngi dox di wax pour situation bi apaiser, waaye apaisement bi ki leen ci mën a jàppale dëgg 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 mooy Macky Sall. Macky Sall bu mu déglu ñii di ko nax naan ko Sonko ay force occulte la dugal ci réew mi, force occulte amu fi.
Ministre de l'intérieur de xanaa bu ñu wax information moo ko ëpp ñëpp.
Non, man waxuma waxi ministre de l'intérieur, man Macky Sall.
Parce que force occulte bi ngay wax nii.
Pa Ousmane.
Waaw.
Man wax, man sénégalais laa, dëkk ci réew mi. Yaa ngi dégg, man président Macky Sall mi nga xam ne xam naa ko, mu xam ma. Ñu yàgg di seq lu ne malgré bokkuñu camp. Waaye nee naa la am na loo xam bëgguma mu dal ci kawam, parce que du sama bañuma ko. Bu mu déglu ay force occulte, parce que néewuma amul, parce que man du ma nekkuma ci renseignement. Mais lii réalité bi wane mooy lii di génn, ah, maanaam li ñuy tuddee maanaam populaire la. Le peuple sénégalais tey, li ëpp ci peuple bi, ñoom ñoo gis ni dafa am kuñ bëgg a xañ àqam. Léegi nag bu loolu amee, ay wuyu dinañ ci rax, parce que ñii gàmmoog ñii raas dem du ñu benn. Lii mooy réalité bi, parce que ab ministre de l'intérieur, entre nous, je le respecte beaucoup, Antoine, parce que responsabilité la bu metti loo mën a wax. Mais nag boo nee force occulte, waxoon nga ñu ko mois de mars. Kon force occulte yooyu lan moo tax jàpp leen leen woon boobu ba tey? Ngeen bàyyi ba réew mi dem ci kaaw ngeen ñu wax waxi force occulte. Il faut ñu respecter suñu intelligence tuuti. Parce que nit ñi ngay waxal tamit, nit ñu jàng lañ, nit ñu mature lañ. Kon Pa Ousmane tey, ku bëgg a indi solution, Macky il faut mu teg ay actes yu fort. Ñi mën a wax ak président Ousmane Sonko, wax ak moom. Parce que Ousmane Sonko musul gëm réew, musul bëgg, man mi ko jege. Xam naa ne musul bëgg réew mi dem ci kaw. Waaw, oui, man yàlla rek moo tax may wax. Mois de mars bi sëñ Bass Porokhane ñëwee, dafa wax carrément ni ko fii neel Serigne Mountakha amul ku muy ñaan, ku muy digal muy def moo fi nekk. Te li may wax ni sëñ Abdou Mbacké bu bàyyi Cheikh Khady mën na koo seede. Kon na teggi tànk tuuti, jox ay garantie Ousmane Sonko yuy wane ni parewuma pour rendi la, parewuma pour acharné wu sa kaw, parewuma pour dal ci sa njaboot. Sénégalais nga, Ousmane Sonko am lu mu bàyyi, ñu daje ci table waxtaan.
Lii kañ la war a mën a sotti ngir Sénégal mën a dellu ci jàmm ji? Ndax am na délai wala app wala?
Non, lii mën naa sotti sax ni lii mën naa sotti à tout moment. Parce que jullit moom du ñàkk yaakaar. Ñun loolu la yonent bi jàngal, alxuraan jàngal ñu ko: laa taqnatu min rahmatillah, bu leen découragé mukk ci yërmande yàlla.
Mais tey image yi àdduna bi di ko gis, ñu ni réew mu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul nekkoon la, réew mu Cheikh Seydi Hadji Malick nekkoon la, réew mu Cheikh Hadji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu, réew mu Serigne Abdou Lahad Mbacké nekkoon. Loolu c'est honteux ci képp kuy ab Sénégalais. Loolu mooy dëgg.
Kon sa appel dafay jëm ci ne nañu ànd ak dal, xaar lii ñuy wax ci di togg suuf mu mat.
Man sama appel sama appel mooy na leer.
Loolu nga bëgg a wax, Ñi naan nañu téye, nañu continuer résistance bi, ñi naan nañu woote fii. Da nga bëgg wax ne ñooñu nañu ànd ak dal.
Man sama appel mooy yoon wii ma wax, bu ko Macky Sall defee, jox ay garantie Ousmane Sonko, Ousmane Sonko jox ko ay garantie, réew mi dina dal. Parce que ñooñu man laa gëm ni ñoo mën a régler situation bi. Réew ay leader ñoo koy régler. Réew day am leadership. Le peuple, leader moo koy orienté. Leader yi nag mënoo cee génne ñaari pouvoir yi, temporel ak spirituel. Kenn ku ne jël say responsabilité. Waaw, ñu bàyyi ay discours xataraayu, diw na dee. Discours yooyu dépassé nañ ko fi mu ne. Jàpp leen ko, discours yooyu dépassé nañ ko, parce que discours yooyu moo ñu indi ci situation bi. Kaso yaa ngi fees dell te teewul réew maa ngi boy. Kon nañu arrêté traque bi. Traque du solution. Lii solution tey mooy kenn ku ci ne am loo bàyyi, ñu toog ci table wax. Man loolu moo mos a nekk sama discours.
Ñu ngi lay gërëm di la sant, imam. Bàyyi la nga tàggoog ñu doon bàyyi xel.
Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant, di jéggaluwaat Sénégalais yi, ñu comprendre nag bu baax ci ton bi may waxee. Mais nag man Yàlla moo ma nattu ci Sénégal. Mën naa juum nag ci samay analyse parce que nit rek laa. Waaye nag réew mi moom du ma nam ko ma gën a bëgg. Tey man du ma parparloo. Tey laa gën a taxaw ci wetu Ousmane Sonko, parce que am na ñoo xam ne fi mu ne ay tàppet lañ, daw nañ bu yàgg. Tey jii laa gën a taxaw ci wetam. Mais li ma koy bëgg-bëgg moom, réew mi moo ma gënal Ousmane Sonko. Sama réew mi moo ma defar. Dégg nga wax bi? Kon nañu toog ñu waxtaan, waxtaan weesu. Rien n'est trop tard pour ñu waxtaan. Man loolu mooy sama responsabilité, te rafet naa njort ni ñëpp dinañ ma déggee xel. Waaw, te ñiy manipuler ñu arrêté seen manipulation bi, parce que réew mi manipulation mënatu fee jàll. Réew mi fi mu ne dëgg rek, ngelaw lii di upp mooy ngelaw qul jaa al xaqu wa zahaqa al baatila inna al baatila kaana zahuqa. Kooku doomu daara yi xam nañ ko. Damay bàyyi ñoom ñu firi ko. Ngelawul dëgg tey mooy upp. Ku bëgg a yor réew mi di nga ànd ak dëgg. Boo àndut ak dëgg, koo mën a doon, ngelaw li bu ñëwee du la fi bàyyi. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu, Imam Dramé.
Jërëjëf.